Mouhamadul Mourtada Mbacké doon ki nga xam ne moom lañ dénk di commission bi nga xam ne mooy social, te ab taxawaayam mooy taxawu ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te aajowoo ci anam yu wuute.
Mën nga dellusiwaat ci solo ndaje mi tey?
Waaw, ndaje mi leen li ko waral rek mooy Touba Ca Kanam comme ni ko tax a jug, te mooy lépp luy tax dëkk bi li fi sëriñ bi bëgg ci saayir mu mën a jàppandi, te ñu tegoon benn xalaat boo xam ne ni bu ko ñëpp di maasee def, bëgg-bëgg boobu dana mën a jàppandi, te mooy 200 weer wu nekk benn mbokk taalibe bu nekk joxe ko. Objectif bi doon 2 millions de mourides, buñ ko amee danañ mën a am 2 milliards par weer, mën a am 24 milliards par at. Te loolu buñ ci saxee, liñ bëgg a lijjanti ci dëkk bi yëpp danañ ko mën a lijjanti. Loolu nag dàqante wut ak li nga xam ne moo war état moo war koo def ci dëkk bi, waaye état lu mu bëgg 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 mënul lépp. Faaw ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci réew mi itam ñoom dañuy jéem a jàppale état ci li mu war a def, waaye buñ ko dee xaar rek mën naa bañ a sotti. Te loolu tamit mooy njàngale mi nga xam ne moom lañ Sëriñ Tuubaa santoon ba muy laaj 28 yooyu. Lam ci jublu woon mooy ngir ñu mënal suñu bopp, ndax ku la mënal daal lay sañal. Ndax gis ngeen ne jamono jii même ci suñu réew yi nga xam ne li ci ëpp ci li ñuy soxlawoo dañ koy jëggaani bitim réew. Gis ngeen ne jamono ju nekk bitim réew ñu ngi teg ay loi yoo xam ne dañ koy teg di ko imposer nit réewu Afrique yi, rawatina réew yi mel ne suñu réew yi nga xam ne ni seen kàttan bëriwul, te duñ ko sañ a bañ, ndax dañ leen a sañal, dañ leen a manal, ku la manal nag sañal la. Loolu nag moo tax ñun ñuy jéem a wëy ci njàngaleem sëriñ boobu, te bokk na ci li ko gën a jàppandal mooy 200 par weer. Bu ko defee nag état bu ñu fekkee lu ñu gën a dooleel ñu gën a jël, ndax ay citoyen lañ te dañuy contribuer ci réew mi di fay ay impôt. Loolu moo waral Touba Ca Kanam. Ci biir Touba Ca Kanam nag li muy def lépp li ci ëpp wàllu infrastructure lañuy jëfandikoo 200 yooyu. Kon dana aajowoo itam ñu wut loo xam ne nii dana mën a taxawu nit ñi, ndax ab dëkk boo sancee ab dëkk defar ko, defar fa ay yoon, defar fa ay tëli, defar fa éclairage public, defar fa am ndox, te nit ñi amuñu luñ xewloo, buñ fajoo duñ am fuñ fajoo, buñ feebaree duñ am fuñ fajoo tamit, day mel ne jëf nga waaye jëf ja des na. Loolu moo tax ñu ne kon nañ wutaat beneen commission boo xam ne nii du bokk ak 200 yi, waaye beneen jaayante lay doon, weer wu nekk lu waay man di tàmbale ci dërëm ba milliard ngir ñu mën cee taxawu askan wi. Bu ñëwee nag ci événement yi nga xam ne dafa ràññee ko ci diine, lu mel ne koor, lu mel ne kori, lu mel ne islam, lu mel ne koor, lu mel ne kori, lu mel ne tabaski, lu mel ne màggal ba ci gàmmu sax, dañuy gën a yaatal ndimbal yi. Loolu mooy waral ñu tuddee bis bi muy social Ramadan, ñu tàmbali ko depuis ba Touba Ca Kanam sosoo. Ñun ñi itam ñu fekkoon fi ku ñuy wax Sëñ Moustapha Amar, mu jiite woon ko 2017, 2018, ñu wóotu ko fi 2019 ak léegi. Moo waral bis bii daal ngir taxaw askan wi ci wàllu ndimbal.
Voilà, ndimbal yi ci lan ak lan la jëm ak ñaata ñoo ci bénéficié ak lim bi nu mu toll?
Waaw, ndimbal yi daaw bu ñu xoolee dañoo waxoon ne 2000 famille lañ amoon objectif, waaye Yàlla dogaloon na demoon nañ ba 2500, 2772 famille. Ren jii ñu ne nañ jéem a def premier objectif bi muy 2500 famille. 2500 yooyu nag mooy ñin war a recensé, waaye am na ñeneen ñu ñuy jox ñoo xam ne bokkut ak ñi ne recensé, te loolu mooy daaray kaamil yi, lu tollu juróom-ñaari daaray kaamil lim naa ko: daaray kaamil yi Daarul Muxti, Daarul Xuddoos, Kër Sëñ Sohaybu, Daaru Minan, Daaru Salaam, Mbàkke Xewar, ba daaray kaamil bu Njaareem ak ci biir jumaa ji, ak association handicapé yi nekk ci dëkk bi ak orphelinat Maam Jaara bi. Yooyu yëpp bokkut ak 2500 yi nga xam ne moom la ñuy recensé. Niñ ko defee woon itam mooy dañu ko def ñaari pàcc, ndax dëkk bi dafa am lu ñuy wax biir corniche bi ak bitib corniche bi. Bitib corniche bi recensé nañ fi lu tolloog 1200 familles, li ci des ñu recensé ko ci biir corniche bi. Bi ñu ko recensé ba noppi itam, comme gox yi dafa wuute, te boo bëggee jël nit ñëpp wax leen ne jël leen place tel, mën naa am ñoo xam ne ni fa ñuy jëlee mën na leen a sori. Moo tax ñu séddale ko ci juróomi magasin yoo xam ne ci ñeenti xibla yi. Corniche bi féete yoonu Daaru Rahman ñu def fa benn magasin, corniche bi féete yoonu Daarul Muxti ñu def fa benn magasin, corniche bi féete jàkkay Sëñ Cheikh Saliou ñu def benn magasin, corniche bi féete yoonu Ndindi ñu def benn magasin, centre bi tamit ñu def benn magasin. Liñ leen fas yéene séddale nag, buñ ko xayma woon ci xaalis, famille bu nekk ñu ngi koy jox 25 500. Loolu nag ci ab nature lañ koy def, muy danañ la jox ku nekk saaku ceeb 50 kilos, ceeb bi nga xam ne jàpp nañ ne moo gën ci ceeb yi, ndax kuy jox Yàlla da nga koy jox la gën, lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Loolu moo tax dañuy seet lañ jàpp ne moo gën, nga xam ne ku ñu ko joxoon jëfandikoo seen suñu kër, ñu jox ko askan wi, ak 5 kilo suukar ak 3000 francs. 3000 francs yi buñ la joxee liñ lay jox ba noppi ci amoo foo ko loo ko yóbbu, mën naa am jafe-jafe ci yow.
Moo tax ñu joxe la 2000 pour transport, 1000 francs mooy tàndarma ji nga xam ne moom lañ ci waroon teg. Am na ñoo xam ne itam danañ am ay yére. Loolu mooy li nga xam ne dañuy recensé. Yi nga xam ne nii nag tudduma ko, nga xam ne recensé ñëwul leen moom, ñoom lim yéen yi am mooy gën a kawe lim yi nga xam ne moom lañ waxoon. Loolu nag ci situation actuelle bu démb, ndax tey bokku ci, bu démb bi li nga xam ne mooy 914 77 914 26 68 bi nga xam ne mooy numéro bi social de collecté, ñu ngi ci amoon ci Orange Money bi 598 000. Bu dee ci Wave bi, ñu ngi ci amoon 990 000. Léeg-léeg nag dana am lu ñëw, ñu retiré ko, versé ko ca banque ba, waaye situation actuelle bu démb bi laay wax nii. Li nga xam ne moom lañ amoon ci siège Touba ci kanam bi, ñi nga xam ne ñoo doon ñëw ci versé ci siège Touba ci kanam bi, mu ngi tolloon woon ak 5 893 850. Fekkoon na tamit amoon na appui bu ñu defaloon ci 31 millions et quelques yoo xam ne comité directeur bu Touba ci kanam. Loolu boo ko boolee ci situation actuelle bu démb bi, li ñu am ci espèce mi ngi doonoon 45 465 439. Li nga xam ne moom lañ am ci nature, nga xam ne moom la ñuy wax ay saaku ceeb ak ay suukar ak yu ni mel, yi nga xam ne mooy ay 50 kilos, moom lañ jël à compte. Waaye ñi nga xam ne dañoo joxe ay 25 kilos ceeb, lim bu bari la, loolu moom xayma wuñ. Ñi nga xam ne dañoo joxe tamit ay paquet suukar yi nekk ci carton yi ak yi nekk ci sachet yi, loolu tamit jëluñu ko en compte, ndax loolu danañ ci ñëw bu ñuy def évaluation bay def résultat définitif bi, ci lañ ko ci indi. Waaye ñi nga xam ne ñoo fi joxe ay saaku ceeb yu 50 kilos démb, ñu ngi ci amoon 937 lañ ci amoon, 937 démb. Li ñu am ci nature lépp, buñ ko calculer, génne ci liñ am ci ay 25 kilos yu ceeb ak ay tàndarma ak yooyu, buñ ko ci génnee, li ñu amoon démb ci nature, boo ko doon xool ci xaalis, mi ngi doon 14 647 750, 14 647 750. Ci journée tay bi, ci suba gi, liñ jotoon a am ci taabal jële tolloon na ci 6 millions yu tegal. Kon situation actuelle bi nga xam ne moom lañ def ci collecte sociale Ramadan 2022, ñi ngi dàkkoon 63 millions 700 lañ dàkkoon. Waaye fii may wax ak yéen nii, amagun nañ 67 551 300, 67 513 189, 67 513 189 mooy li ñu amagun ci situation actuelle bii. Bokkut nag ak li nga xam ne jamono ji am na ñoo xam ne ñi ngi dem di yóbbu seen i xéewal ca siège ba, am na ñoo xam ne itam ñi ngi yóbbu seen i xéewal ca magasin bu mag ba, yooyu bokku ci. Jàpp nañ ne daal bu fekkee ne dem nañ ba i génne résultat définitif yi, jort naa ne lu mu néew néew ci journée sociale Ramadan bi, incha Allah danañ am minimum 75 millions, incha Allah.
Ren lan moo bees ci affaire yi par rapport ak daaw?
Waaw, li ci bees rek mooy niñ ko daan defee rek lañ ko defee, ndax waaye daaw buñ seetee ci ñeenti magasin lañ ko defoon daaw, ci ñeenti magasin mooy ñeenti xibla yi. Ren nag dañ ko def juróomi magasin, ñeenti xibla yi ak centre bi. Buñ xoolee tamit daaw liñ doon joxe ci xaalis 2000 francs la, ren jii ñu yokk ko def ko 3000. Kon loolu benn changement bu ci am la. Loolu nag ñu ngi ciy sant bu baax. Jamono ju nekk bu ñuy wax ci social, kin ciy njëkk a sant mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Moom waxtu wu nekk sakkalu ko aw waxtu, waaye waxtu wu nekk mi ngi ciy dugal loxoom. Waaye nag tamit di sant waa diaspora bi bu baax a baax. Am na ñu leen fi teewal, soxna Maguette Ngiraan mi ak soxna Alimata Doucouré, jël cant gi di ko jaarale ci soxna Rama Diouf mi nga xam ne moo leen jiite, ak waa relation extérieure njiital sëñ Abdou, sëñ Abo Bousso, mu jàllale ñu ko ci wala mboolem diaspora bi. Di sant kilifa yi Touba ci kanam yëpp, sëñ Abibulahi Mbàkke mu sëñ Fallu, sëñ Abdou Lahad mu sëñ Abibu, Alaaji Sëriñ Tàkko, sëñ Abdou Fatah Gueye, soxna Bintu ak mboolem soxna yëpp rek, ndax lii du liggéeyu kenn. Nii ñu ko defee ci koor gi itam, noonu lañ koy defee ci korite gi, incha Allah. Korite gi nag format bi day changé, maanaam korite gi buñ ñëwee ginnaaw suba la korite, danañ def benn réunion boo xam ne danañ def rapport d'activité liñ defoon ci social Ramadan bi ba tënk ko, ba xam liñ ci amoon ak fi mu jugee, fi ñu ko dugal ak yëpp, ba noppi def beneen recensement boo xam ne dañuy dem recensé waat bitib dëkk bi ak biir dëkk bi. Su boobaa nag fiche yi ñu yor day am turu nit ki, numéro téléphone am, quartier bi mu dëkkee ak foo xam ne dana fa mën a signé ak foo xam ne nii somme xaalis bi fi lañ koy def. Dañ koy def ay enveloppe, kër gun àgg woo borom kër ga mu génn, ñu yëkkati enveloppe bi jox ko moom mu signé, wane na jot na ci. Loolu tamit liñ ci jublu rek mooy buñ demee ba koor gi jeex, am na loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko farataal ci askan wi, ñu di ko diggee sàkkaatul fitri, ñenn ñi di ko wax muurum koor. Loolu objectif bi moo doonoon rek bu koriga ku nekk am lu la doy sa kër ba mën a toog man koo feete ci jàmm. Loolu nag la Touba Ca Kanam commission sociale jël ne sàkkaatul fitri boobu nga xam Yonent bi objectif mooy dimbalante ci suñu biir, Lee moom nekkul sàkkaatul fitri, ndax li ñuy joxe moo ëpp sàkkaatul fitri fuuf. Waaye nag ñu jàppalanteeg suñu bokk yi ci bisu korite gi ba ku nekk lan lay jox nga mën a toog sa kër korite ci jàmm. Social itam ni ma koy faral di waxee rek la Seydina Aboubacar waxoon, ku doon jaamu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi ku fi jóge la ci saayir, donte dafay nekk ba faw ci baatin, waaye Yàlla ku doon jaamu Yàlla nag moom Yàlla day wéy. Social Ramadan itam ku ci doon def social Ramadan bi, bu Ramadan bi jeexee day jeex, waaye activités yi social di def nag moom day sax jamono ju nekk. Képp ku am lu mu ci bëgg a jàppe, moo xam dafa bëgg a yóbbul aw askan am ndox lu mu bëgg, wala mu dimbali ay nit ci paju, wala lu mu mën a doon rek, bu ko jaaralee ci commission sociale danañ ko jàllale ci ay loxoom, ca loxo ya nga xam ne moom ñoo ko soxla incha allah. Ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa presse bi yëpp, ndax mbooleem li ñuy def bu fekkoon ne amul kenn ko koy jàllale ci askan wi, kon askan wi duñ gis jëf yi ñuy jëf ba mën cee dugal seenu ñaq. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di ñaan sunu borom defal leen tawfeex ak ndimbal. Jërë ngeen jëf. Kon ñu ngi leen di sant bu baax yéen membre Touba Ca Kanam yëpp, bàyyiwuñu kenn, ndax Touba Ca Kanam moom amuñu ci koo xam ne nii moom lañuy ëmbal ab safaan. Dama koy faral di wax, Touba Ca Kanam bu ma ci yéene ab safaan Yàlla naa ci jiitu man. Amul kenn koo xam ne yéene naa ko ci ab safaan. Mbir mi kon tamit seen mbir la, yéen ñi nekk ci réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Lépp lu ngeen jàpp ne bu ngeen ko ci yokkee dana gën a baax, dana gën a kii, man awma bunt bunt tëj. Ku mu soob man ngaa wax ak man directement, ku mu soob itam mën ngaa seet ka nga mën a waxal mu wax ak man, ndax lenn lu ma ci nekk lu dàq ci gërëm sëriñ bi amul. Kon ñu ngi ñaan ngeen loolu ñoo ñaanal suñu borom gën leen defal tawfeex, te yow yow ju metti ji itam Yàlla buñ ci gis suñu bopp, ndax Sëñ Tuubaa bii def ma def ma leen faussé bi min ba'di maa kaada ibtidaa'u naasi yudxiluni fi sarakal xannaasi wa kittu lil amdaay wal iqraa yi kooku muy wax, ginnaaw Sëñ Tuubaa moo mën a wax loolu asamaak ñun ñii. Kon ñu ngi ñaan bu baax a baax ngir ñaanal ñu mbir mi lum kawe kawe ak lu jëm kanam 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 buñ ci gis suñu bopp. Ñu ngi sant bu baax waa diaspora bi ci seen teewaay ak ci seen ay jëf, ci jiital Baye Serigne Diop ak mboolem ñi leen fi teewal. Ñu ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal bu baax, di sant soxna Touba Ca Kanam yi bu baax a baax. Social bu dee 100 la, 80 yëpp jigéen ñi ñoo ko def. Kon ñu ngi leen di sant bu baax yéen soxna yi, te soxna yi ñu nekk yëpp daanaka ñu ci bëri mën nañu ay wayu. Kon ñu ngi leen di ñaan, di ñaanal suñu borom ngeen seen mbir barkeel, ñaan suñu borom mu gën leen yokk, gën leen a dëgëral ba bu ngeen tasee lenn loo xam ne leen naqari. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di jaajëfal mbooleem waa Touba Ca Kanam yëpp rek, bàyyiwul kenn. Xëy na moom wax moom daa xaw a jafe, waaye ñu ngi sant ñëpp, di sant Alaaji Sëriñ Kàddu mu Cheikh Mamadou Fadal bu baax a baax. Moom bokk na ci ñi nga xam ne nii xëy na ay kàddoom ci kaw bëriwul, waaye bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñi jàppale ci suuf. Di sant soxna Bintu ak mboolem soxna yëpp rek, di wax ne nii ñu ko defee ci social Ramadan bi, insha allahu rabbi fan yi danañ def réunion d'évaluation, def ab rapport tënk li ñu defoon ci social Ramadan bi, ñaata lañ ci amoon ak ñaata lañ ci def. Bu noppee danañ dënmal ci kori gi insha allah. Kori gi tamit ni ñu defoon koor gi noonu lañ koy def, waaye nag mbir mi day changé. Ni ñu defoon di def recensement, bu ñu koy def ci kori gi dañ koy boole ay enveloppe. Enveloppe yooyu li ñu jublu mooy Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy digle sakaatul fitri ngir ñu ko def, ñu di ko def ci bisu koor wala bu nee suba la korite, jubluwaay bi rek mooy ku nekk am lu la doy ba nga mën a toog sa kër. Kon ñun tamit ñu fas yéene jëfee suñu soosu dem wuutu suñu mbokk taalibe yi nga xam ne nii seen kàttan jotewu fa, jox leen ay xewal yoo xam ne nii danañ mën a toog seen kër ci bisu koor yi. Kon benn laaj lay doon, insha allah rabbi, social korite dana am insha allah. Di sant presse bu baax a baax a baax a baax nag ci seen ab taxawaay ak seen jàppale, di ko jaarale ci, waaw, di ko jaarale ci waa commission communication bu Touba Ca Kanam, ci jiital Serigne Moustapha Mbaye ak Serigne Cheikh Amar mi nga xam ne mooy vice président bi. Ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay. Xëy na lu ngeen mënut ngeen defut, waaye lu ngeen man lépp def ngeen ko, def li nga mën nag wàcc. Di sant bu baax Serigne Aliou Thioune bu Lamp Fall TV. Daaw ba ñuy def waxtaan jamono waxtaan wi, dañoo mayoon ab plateau boo xam ne fii lañ ko doon defee direct gratuit. Ren ji itam defalaat nañu beneen plateau boo xam ne def nañ ko ca Dakar te laaj ci benn dërëm, te am na yéen yu bari yoo xam ne da ko am ngir commission sociale. Tey jii itam waxtaan yi ñu koy def direct te amul benn lu mu ci laaj. Kon ñu ngi sant Sëñ Aliou Thioune bu baax, di gën a ñaaxaat sama bokk taalibe yi nga xam ne sañ naa leen a ñaax, ñu xam ne Lamp Fall TV daa bokk télé yi nga xam ne mooy télé yoonu murid. Ñu Gën koo dooleel bu baax baax baax. Di sant bu baax waa Al Mouridiya, ñëwoon nañ fi nekk ci njiital Sëriñ Youssou Diop. Ñu ngi leen di sant bu baax, waaye di sant presse bi ma jàkkaarloo yëpp. Xëy na bu ma duggee ci lim bi mën naa am ma bàyyi ñenn, waaye yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, di ñaan ñëw gi ngeen ñëw fi, Yàlla ngeen ci seen ngërëmu sëriñ bi ak taw xam. Di sant bu baax Touba ci Kanam bu Dakar ak bu ci njiital Sëriñ Bara Sakho ak Soxna Fall Sow ñi nga xam ne ñoo fi teew. Sant Touba ci Kanam Louga, ñoom Soxna Mariétou Wade ak Sëriñ Moussa Bassirou Mboup. Touba ci Kanam Njaaréem ci njiital Soxna Ndeye Marième, Ndeye Marième, Soxna Ndeye Ndiaye Marième, Soxna Anta ak mboolem ñi àndal. Touba ci Kanam Ross Béthio, Sëriñ Aliou Ñing ak mboolem ñi fi teew ñëpp rek. Xëy na am na ñeneen ñu teew ñoo xam ne gisuma leen, waaye ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu Borom gën ñoo defal tawfeex, tey ñaaxaat mboolem mbokk yëpp ñu gën a jàpp ci commission sociale bi, ndax mbooleem li ñuy def ñu ngi koy defaat ci jaamu Yàlla yi. Di ñaan suñu liggéey bi bokk ci yi nga xam ne moom la liggéey sëriñ bi nangu, te ñu am ci xel mu dal, te xam ne mbirum sëriñ bi moom jamono bi nekk day gën a jëm kanam rek, ndax moo wax ne: nifaali wa ibqaali wa fawsi bila ana bi kaw ni xadimal Mustafa fatabayen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ci njiital Soxna Rama Fall, ñoom tamit teew na fi, waaye di sant bu baax ñaari kilifa yoo xam ne nii jamono ji nekk dañuy jàppale commission sociale, moo xam ci ab soññee la, moo xam lu mu mën a doon, muy Serigne Moustapha mu Serigne Abdou Khadir. Léegi nii rek ndawam ñëw na fi, te Yàlla xam na ne damaa fàtte woon ne wax naa ko, kon ndekete waxuma ko. Kon loolu day tekki ne moom mbir mi da ko jàpp mbirum boppam. Ñu ngi sant bu baax Serigne Moustapha, waaye noonu la ñuy sante imam Serigne Fallou Mbacké mu Serigne Abdou Khadre, moom tamit gis ngeen digganteem ak commission sociale. Noonu la ñuy sant tamit Serigne Modou Mamoun Bousso mi nga xam ne mooy imam yi ajuma ji Touba, ak Serigne Afe Bousso mi nga xam ne moo jiite daayira Moukhaddamatoul Khidma, ak mboolem kilifa yëpp rek, ak mboolem ñi nga xam ne am nañ yéene joxe ci ak ñi ci joxe gu ñi ci war a joxe ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Te ñaan si Cheikh Bara Gueye tamit ñu ngi koy sant bu baax, wax nañ ma ne yónnee na fi, teew na fi Daaru Mahim, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Di ñaan suñu Borom dugal ñu ci kullu muridin bi yaluusu yasalu fa innahu min al asaari taxaw. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.